Alhamdulillahi salaam lay tàmbaleeti fil kalaam, musalliyan alal imaam, yoneen ba jiite sang ya. Alhamdulillahi salaam lay tàmbaleeti fil kalaam, musalliyan alal imaam, yoneen ba jiite sang ya. Ma del si woo muriidi daam, waa ju ko dégg ne manaam, nan wuy si Mustafa lu maam, njiitul muriidi Bamba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu baax te di leen ziyaara bu baax. Tey nag ñoo ngi fii nag ci kër Serigne Hassane Mbacké bu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Di ñaan nag sunu borom subhanahu wa taala yàggal ko fi lool te wéral ko. Di ñaanal bu baax a baax magam ja Serigne Abo bu Gaynde Fatma, moom moo doon taxaw màggal gi ba mu ñëw tey ci moom. Ñu ñaan suñu borom dolli ko yërmande, xéwal ak njëggal. Tey nag mbokk yi, li tax tey ñu ñëw fii moo di fàttali ko Cheikhuna Ahmadul Khadim di Khadimal Moustapha, di bisu màggalu Daarul Xudduus. Màggal gi nag dafa bari nag ay tur, waaye manes na ko tudd noonu rek ci tënk. Màggal gi nag di 20 fan ci weeru kon Muharram wi, doonoon bisu bu ndigal ba nga xam si ne Serigne Touba moom moo ko dénkoon Cheikh Mouhamadul Moustapha, waaye wutul ko nag ay seere. Serigne Massamba la woowoon, seereel ko ko, daal bind ab leetar, daan na ko bis bu àggatee ci waxtu wi nag ma kon dajaleel sama mbooloo. Soxluwuma nag xaalis yi ñu koy soxla, ruuy moom la soxla ngir ñu fanaan si ci guddi gi. Bis bi de niñ ko waajalee moo di bi ñu xëyee rek jàng nañ ci alxuraanul karim ak i kon xasida kuréel sax sanga nii moom la ñu soog a bàyyi, waaye def nañ ci daan ay salaatu ala nabi, istixfaar, alxuraan tamit jàng nañ ci lu bare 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 loo xam si nii xëy na bu jëriñ jëkkee incha allah daana wax limba na mu toll. Yëg-yëg nag bu rëy rek moom lañ ci am. Waaw, am nañ ci daal yëg-yëg nag bu rëy boo nga xam ne si nii xëy na sax mënuñu ko wax, ndax dañuy gis ne daal at mu jot dafay gën a yokk, dafay gën a yokk, mbooloo mi di gën a ñëw, ñu ci daal di gën a gis suñu bopp. Waaye nag bis bi nag jar na ko ak ki nga xam si nii moom lañ koy kon defal daal moo di Serigne Touba. Ñoo ngi koy waaj bu baax, maa ngi soññi bokk yëpp ci groupe yi WhatsApp yëpp sax doon naa ci soññee pour ñu gën a waajal bis bi, gën a waajal baas ba comme nañ ko daan defee incha allah. Ñun ñëpp xam naa ne bàyyi nañ ko xel, incha allah daal danañ ko gën a waaj bu baax a baax a baax, ba ko defee ñëpp ñëw na ca baas ba, ndax guddi gi moom baas bi rek, ndax Cheikh Mamadou Moussa dafa wax ne képp ko xam si ne fanaan nga ci, waxuñu rek nga reer daal di dem tëri ñu daal di jéggal say bàkkaar, déedéet. Képp ko xam ne fanaan nga ci guddi gi ni ñu ci war a fanaan nga fanaan ca, moo di jàng alquran, xasiida, salaatu ala nabi, istixfaar ak zikar, yooyu yëpp nga di ko def ba bët set. Wax nañu jubóo naa sama borom, képp ko xam ne fanaan nga noonu moom des na la jéggal say bàkkaar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokk yi waa Wilaya TV, ñoo ngi leen di dalal fii ci Touba Taïf Almarosia, fii ci kër Serigne Assane Mbacké ibnu Serigne Cheikh Gaynde Fatma, di taxawal fii ci màggalu Daarul Xuddus, di fàttaliku dellu si sëriñ bi fii ci Touba, te amoon ci ndigal Cheikh Mouhamadoul Moustapha, mu dénkoon ko sëriñ bi, dénkoon ko ko ne ko saa bu agsee ci weeru Muharram na nga ko dajaleel mbooloom, ñu dajee fii ci Touba fàttaliku ko, jàng ci alquran, jàng ci xasiida, te ñaanal ci way dawle yi, ñaanal ci mboolem kuy taalibe sëriñ bi, suñ boroom nangul ñu lépp loo xam ne si ni ñaan nañ ko ci. Muy bis boo xam ne si ni nag ndigal la jóge woon ci ku tedd ki Seexuna Ahmadul Xadim, jaarale ko ci taawam bu mat ba Seex Muhammadul Moustapha radiyallahu anhu, dénkoon ko sëriñ bi, sëriñ bi dénkoon ko ko, mu matal ndénkaan loola. Moo waral tey bis bi mbooloo mi jóge fu nekk ci biir dëkk bi ci bitim réew wuyu si fii sëriñ. Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, yokku leen a ñaanu suñ borom dëgëral leen te jàmmal leen te booloo leen. Gis nañ seen taxawaay ni ñu sonne ci bis bi, waaye lépp ngir topp seen digalal maam rek Seex Mamadul Moustapha. Ku xool ci Seex Mamadul Moustapha loo def ci màggal gi da nga koy xeeb. Ba mu koy taxawal metti woon na lool, jafe woon na lool, te ay atam néewoon na lool. Kon pas-pas fu doomu aadama àgg, pas-pas moo la fa àggale ak gëm-gëm, gëm-gëm gëmoon sëriñ bi ak ndigal lu mu amoon ci sëriñ bi, ni mu ko gëme woon dong la xalifa la ko ay sëtam yi topp gëme bis bi, ne xam ne li Seex Mamadul Moustapha dige woon lépp mi ngi ci bis bi. Ku nekk nag pas-pas moo la mën a jàllale fa nga mën di nekk. Moo waral sëriñ bi takk ndiggam ànd ko ak taalibe yi di ko woote fu nekk. Moo waral bis bi nii. Alhamdulilahi rabbil alamin, jàng nañ fi ay lim yu bari ci alquran, xasida, salaatu ala nabi, lépp daal diyal ko Seex Mamadul Moustapha Seexul Xadim.
Di ñaan suñu borom mu nangul ñu lépp te gërëm ko bañ yàgg koo fekk ay xat yu baree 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 bari, macha Allah. Di leen ñaanal yéen tamit Wilaya TV, suñu borom nangu leen liggéey bi. Gis nañ seen pëseef, seen taxawaay fu ñu mën di nekk. Yéen a ngi suñ ginnaaw, ñu ngi leen di bàyyi ak suñu borom, bàyyi leen Cheikh Mamadou Moustapha mi ngeen liggéeyal, mu nangu leen liggéey bi te gërëm ko bañ yàgg koo fekk at yu baree bari. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yaaru yug wilaayi rango nga pal yu tedd ya, Cheikh Moustapha Mbacké, rango nga pal yu tedd ya. Yaanu jamal jaw fal fara te yaanu tàggale ak mira, yaa tax ba nuy solit dara fab kaala teg ca wagg ya, Cheikh Moustapha.